Na loxo baa nga yëkku ca kaw. Macky Sall nga naan au revoir. Dakar Times naan man Sall ngay quitté, moom président Macky Sall ngay tàggoo, ma ngay dem. Yéen kaay bi naan maan waaye bul juum, ca Union africaine laay waxee. Turbine yéen kaay mel ni ku naan kontas yaakaar baaxul, waaye troisième mandat dañ ko fii aaye. Parti socialiste moo ko xamle. Yéen kaay bi dee média bi naan man bu ñuy di sar xoole ci biir parti bi naan président Macky Sall mooy sunu candidat, amuñu beneen plan. Ñeneen ci biir parti bi ña nga naan Sall na able la Sénégalais yi wóolu woon ko jox ko, jeex na, na dem. Italie ci boppam gaaye nekk ci parti socialiste naan président Macky Sall bëggatuñ ko, ñaari mandat la diggee woon ak Sénégalais yi, jox nañu ko ko, na dem. L'évidence yéene kaay naan man saa si tembe day ku ko fi wutal ñetteel bi mandat sànku. Laaj leen Aliou Sow ma nga xam ne ay rappeur ak acteur culturel la jëloon ngir nag ñu daal di àddu ci ñetteel bi mandat bu président Macky Sall bi. Gaa yi ci boppam dañ koo tuutal, la mu diggee woon a tuut wala it gaayee ko dégluwul. Moom Aliou ci boppam ndam la ca mujjuta am. Tribune yéene kaay naan man en tout cas yéen ci allié yu parti socialiste nee nañ ko Sall talalal. L'enquête naan man Khalifa Babacar Sall moom it ma ngay talal de jëm fan. Yéene kaay bi naan man ci présidentielle 2024 bi moom xaat ma nga ci tournée boo xam ne daal dinay sàkku nag faf ñu daal di koy dindi ci Yewwi Askan Wi. Poste ba mu fa jiite woon di njiital conférence des leaders, xaat ne na dañ nekk ci tournée. Yéene kaay bi naan man ma ngay sori Ousmane Sonko, moom Khalifa Babacar Sall di xàllal boppam yoon, ndax am na yaqiin ne xaaf candidat lay doon ci réew mi du deñ. L'Indépendant yéene kaay naan man président Macky Sall nee na candidat la. Professeur Alassane Kita naan kon di jël siis Sall nag kaay ma yedd la. Gis nga boo bëggul tàbbi ci taarix daal di bàyyi ba mu jotee ca sën ya ngay mujjee. Àddina bi day bari nay borom xam-xam, waaye ay homme d'état ci boppam la manqué. Fexeel ba bokk ci ñiy dippee homme d'état président Macky Sall, te nag mënta jaar fenn lu dul bàyyi te wi caxuñu sax loxo ci ndab li. Nee ñu politique mooy l'art de gérer la cité. Président Macky Sall, ma ni la politique mooy bàyyi ca waxtoom, bul xaar Sénégalais yi naan lan bugguñu, demal demal. Sall ku la ko waxul da lay nax, demal. Gis nga benn benn yi nga xam ne ñoo ànd ak yow te di la jey naan lan président Macky Sall mën na ne naan dañuy weñ sa loxo di la defub candidat, bés buy metti ci sa côté dañuy daw làqu ji. Sall bàyyil, boo bàyyee day dugg ci taarix, te boo bàyyee tàbbi waat ci xolu Sénégalais yi. Gis nga ŋàññi gi ñu lay ŋàññi, bés boo bàyyee ëllëg xam ni Sénégalais yi bañuñu la. Sall bàyyil, xool coow la coow la nag. Professeur naan ak anam nag ba ngay bàyyee, fexeel ba booy bàyyi réew mi yow président Macky Sall bul ko bàyyee ci nii mu nekkee, ndax saa si tembe ñi ngi jëmbat loo xam ne bés bu ñu ko tàggatee ba mu màgg ci réew mi du baax. Sall dàqal mu jëm géej, ŋàññante waxante yu bon yi dàq ko. Yow président Macky Sall, transhumance na fi jógee, lu waay sañ wala neex wax ci réew mi na fi dak. Saa si tembe nag politique ci boppam mooy utukaayu xaalis tayel yi masuñoo liggéey ba am ca lenn lu dul ci politique la ñuy langaamu ngir amus lëf wala it tekki tekki goo xam ni day gaaw lool. Preuve baa ngi nii, saabu élection jub see ci réew mi genn nag mafia daal di juddu goo xam ne nee ñooy ay intellectuel lan, yenn ci nit yu ñuy wooye ay marabu di mbubboo seeni tur ngir crédible, fas yéene nag soobu ci langu politique gi di ŋàññi. Am na ci taskatu xibaar yoo xam yi dañuy nekk politicien déguisé, ay fonctionnaire bu administration bi. Ku ci nekk nag ba élection jub see nga tàmbali tëgg sab combine, combine boo xam ni doo ko def fudul ci ndoddu Sénégalais yi nga xam ne ay ñaani bañ lanu. Sud Quotidien naan man en tout cas gauche ba moom ma ngay waajal, fas yéene nag lonkoo ci seenu biir ngir am benn candidat. Bés bi le jour naan man gauche bi day ma ngay tëñ tëñ di xool yoonam, fas yéene nag AFP, parti socialiste, LD ak PIT ànd nag xool ci genn ak yoon. Pape Sarr LD debout ne buñ leen nax de, saa si tembe day diversion lañ bëgg ngir xaalal yoon nag président Macky Sall. Moom Sall, Walf Quotidien naan man saa si tembe day ci ñàqu askan wi lay daal di profito nag ngir bëgg leen neexal am beneen mandat ci réew mi. Yéene kaay bi naan man nee na ma ngay wàññi location, nee na ma ngay yokki salaire, lépp rek ngir daal di neexle. Moo ku coy loru ku dul góorgóorlu. Tribune yéene kaay naan man coow li coow li mooy tey day buñ ci waxul ay trouble nag dina am diggante Ndakaaru ak banlieue. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tey lañ koy àttee. Libération yéene kaay ne ma dossier bi tey daañu ko plaider. Ousmane Sonko xamle na ne dina dem tribunal ni ki tey. Vox Populi naan Ousmane Sonko ngay woote Sénégalais yi fekk ko fa, te naan tappale bi ci boppam mooy dakk, ndax nag bu dee ci lii lañu yaakaar ngir tere maa doon candidat ci réew mi day ñu ngi nax seen bopp. Te bépp magistrat boo xam ne laale nga ci mbir mii, Ousmane naan sa ëllëg dina metti ci réew mi de. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, naan kon Sonko may ñu soo yëngale yaak say gaay ñu dal sa kaw. Bamba Fall naan la amoon Touba du am Ndakaaru. Ousmane Sonko naan Maham Diallo yow laay waxal, bii jeex nañu war a entamer beneen ci koor gi. Sénégalais yi lu ñu woor woor fas yéene dal seen kaw. Critique yéene kaay naan attention, diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ngay takk der yi, muy gendarme di policier, saa si tembe day ñu ngi waajal xeex bi. Sonko naan leen ci Vox Populi saa si tembe day toll naa foo xam ne ni mën suma wàññiku, ku ñu ko nookos nag ñu sabañ la ko. Président Macky Sall na xam leen saa si tembe Sonko moom a fi des, te ci loolu la ñu fas yéene soobu. L'Observateur naan ma ne Ousmane Sonko dañ koy surveiller. Coow la nag daal di judd ci surveillance boobee. Lan moo tax moom dong ci politicien la ñuy surveiller ci réew mi? L'Obs naan attention ci réew mi de, saa si tembe day li fii xeeñ neexul ñu waxati ko. La amoon 2011 boo moytul lu ko raw am ci réew mi, ndax nag opposition bu gën a radical la ñu am. Saa si tembe ku jegi ci wàllu politique gi tàng na lool. Waxtu wu ne nag lu ne mën naa judd ci réew mi. Réew mi ko dajee naan waxtu wa nga xam ne kilifa diine yi ci boppam la ñuy attaqué ci réew mi, bëgg jël tarixa daal di koy seyal ci réew mi. Ña nga xam ne ñoom lañ di pay institution morale, ñu bëgg leen faagaagal, génnee leen ci réew mi. Réew mi quotidien naan lii buñ ko defee ci réew mi, fu Sénégal di mujjee? Direct ni du sampum laaj fu Ousmane Sonko mujjee, ndax coow lii Ousmane Sonko mën na caa génn, ndax nag la mu tuumal Mame Mbaye Niang dañ ko caa yokkal diis. Ay laaj nag daal di samp, ndax nag mën nañ sukkandikoo ci internet di tuumaal nit. Ousmane Sonko it lan lay risqué? Ndax ña ko tuumaloon Mame Mbaye Niang 6 weeru kaso ak sursis lañ ca jëlee. Source a naan lu metti yàgg na ci réewum Sénégal. Xoolal ma coowal 6 policiers yi nga xam ne dañ leen lakkoon. Ñoom policiers yooyee ma nga amoon 16 fan ci weeru février 1994. 6 ci policier lañ yoo xam ne ña nga nekkoon ci woto ba panne carburant, policiers yi téye seenu course. Benn ci policier faat nañ ko fi ak brique ca Petite Côte ba. Maître Abdoulaye Wade, Landing Savané, ñeneen ñu jàppoon leen ca bàyyi waat leen. Yéeni kaay bi naan maan laaj ba mooy kañ la ñuy tàqalikoo ak coono yi ci réew mi. Libération yéeni kaay naan maan waxtu woowu Sëriñ Assane Mbàkke ma nga ca kaso ba. Xaadim Njaay ma doon séddale xeer wa te bañ ko laajee mu ne ci benn policier la doon fay it ma nga fa. Le Soleil yéeni kaay naan maan réew mi ci lu mu nekk saa si tembe day te xamu ko mooy cancer yi nga xam ne mi ngi faagaagal tout tànk yi. 100 boo jël ci cancer bi, benn bi ci tout tànk yi la jëm. Diggante 800 ak 1200 ci cas at mu Yàlla sàkk des na ko am ci réew mi. Nguur gi saa si tembe ñi ngi sàkku nag mu taxaw tout tànk yi, taxawu seeni waajur ci paju te duñ fay dërëm ci réew mi, ndax nag cancer tout tànk yaa ngi leen di jeexal fa yàllaahu. Tribune mel ni ku naan man dossier kenn dooy day jeex na, kenn faatu na, daal dinañ koy joxi primam. Yéene kaay bi naan man Yankhoba Diattara ginnaaw ba mu jàlle jee kenn dooy jébbal na ko 1 million, daal di koy jébbalit ay primam 2007 ba suñu jonn Yàlla tey. Source a naan ko déet, ndànk rek, moom kenn ci boppam ay ayu bés laata moo faatu dem na ca ministère des sports ngir ñu fay ko. Yéene kaay bi ne ma dañu ko faa dàqee dàq bu ñaaw. Dëgg la, Yankhoba Diattara dem na jaara jeg délégation, waaye 1 million la fa bàyyi ak i digge. Yéene kaay bi naan man kenn faatu na, sàkku ñu fay ko ay primam ba faatoog moom, sàkkoo nit ay ndimbal ci nguur gi ci Sénégal ga mu daan dawal ba faatu. Yéene kaay bi mel ni ku naan man fii la Sénégal tollu. Tribune yéene kaay naan kon ak feneen kay. Déglul ma nettali la la am ca Sacré Cœur. Benn agresseur moo yoroon paaka fas yéene songu benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi dafi fexe ba jël paaka bi ci agresseur bi, jam agresseur bi ci boppam. Gannaaw bañ koy rawale ci l'hôpital, ci la agresseur bi faatoo ci buntu ba. Lii nag la wolof naan da ko doore fayoo ko tas ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoo jàmm.
La foire destination Patte d'Oie, foofu la ça circule difficilement, des longues files de véhicules qui peinent à circuler moo lay fay xaar. Donc vous êtes avertis pour ñi nga xam ne ñoo na ma jaar ci boobu la asma.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup, Papale. Ci noonu nag ñu dooree xibaar yi ci ponk gi njëkk, Mame Mbaye Ndiaye.
Tribunal bu Dakar lay doon. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ñoo fa joxante dig daje ngir ak layoo Ousmane Sonko, jiital Pastef wax na nekk it maire bu Ziguinchor. Mame Mbaye Niang mu ko toppee moo di kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ni ay tuuma ba noppi teg ko ci kawam wax yenn kàddu yu ñagas. Loolu moom moo ko metti. Si fàttali, avocat yu à défense bi dañu sàkkoon ñu renvoyer mbir yi, ndax nag Ousmane Sonko la ñu waxoon ne jotul convocation. Fatoumata Diop ci ay leeral.
Dinañ jano ko juge bi ci alxames ji. Ñoom ñoo di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, leader bu Pastef. Nag ki la di ministre du tourisme ak loisir moo koy toppee diffamation. Dafa jàpp ne maire bu Ziguinchor dafa yëkkati ay kaddu nekk dañu ko épinglé ci rapport IGE bi jëm ci wàllu yorin bu koppari Prodac yi tolloon ci 20 milliards ak 9. Mame Mbaye Niang daal di contesté boobee existence rapport, mu loolee tax mu daal di koy plainte pour diffamation, moom mii di Ousmane Sonko. Waaye nag li wërte wër ñuy wax ne rek Ousmane Sonko ñëwul woon teew ci procès bi passé ci kanamu juge bu tribunal bu correctionnel bu Dakar, ndax yenn ci ay avocat am li koy layool dañoo jàppoon ne Ousmane Sonko jotul li di rek convocation. Moo waral sax ñu sàkk woon ñu renvoyé ko ba beneen yoon. Ndax li amoon ci ñàkkum teew bu Ousmane Sonko ci procès bi passé dina valable niki jeudi gi? Lu wér te wóor moom moo di pour ñenn ñi jàpp nañ ne lu nu mel du amaat. Ba tax na nag ci fàttali ngir ñu amal bile procès ci cité kër góor gi ci wetu kër leader bu Pastef, boori tribunal ak li ko wër, sous haute surveillance policière lañ ci.
Mu ngoog, Mamadou Fofana, ani lan moo mën a xaar Ousmane Sonko ci biile procès?
Bon, xam nga nag du ma juge ba tax Je ne veux pas danser plus vite que la musique.
Lan moo ko ci mën a xaar?
Lan moo ko ci mën a xaar?
Waaw, waxuma lan moo ko ciy xaar.
Mais est-ce que du benn?
Nama ngi si.
Gàcce ngi ci. Bon, de toutes les façons, accusation la. Nañ ko yóbboo ci kanamu yoon, surtout lu jëm ci wàllum diffamation. Diffamation, ñuy fàttali ne article 258 bu code pénal moo ko jëmmal ci wax lan mooy diffamation. Bu amee, bu nit ki amul preuve, lan moo ko ci mën a fekk? Peine d'emprisonnement boo xam ne 1 an la ba 5 ans, ak amende goo xam te ne nii pratiquement 50 000 ba jëm fi nga xam ne moom mooy 500 000. Lu ci mënti am, d'abord je crois que lu am solo la déjà mu ne day dem tribunal, parce que tamit il faut retenir que moom bu demul tribunal, problème bi mooy ay avocat mun nañ leen priver de parole. Et généralement lu ci ëpp noonu lay demee. Waxuma nag ni bii noonu lay demee, mais li ci ëpp noonu lay demee. Bu fekkee ne yow mii nga xam ne dañ la plainte ci kanamu yoon, ñëwoo, c'est vrai que il n'est pas tenu de se présenter parce que am na ay avocat yu ko fa toogal yoo xam te ne nii mën nañ def plaidoirie bi, mais su boobaa tey partie civile bi moom mooy doxal et juge bi, sur la base de li ko partie civile bi mooy ki nga xam te ne kii moom moo ko yóbbu ca kanamu yoon, ci loolu lay sukkandiku su boobaa pour mën a àtte. Donc loolu lu am solo la. Moom mu dem wax na ne am na preuve yi nga xam ne mooy wane ne Mame Mbaye Niang, lu jëm ci rapport da ko tuumaal ci lu jëm ci wàllum 29 milliards. Tey dinañ xam fu wanante mu jéggatam. En tout cas nekk na procès boo xam ne bu ñëpp di xaar la, parce que tamit xam nga en toile de fond également am na lu ñuy tuddee la présidentielle de 2024 bi ñuy jublu. Te en cas de condamnation, waxuma loolooy am, mais dama ne bu fekkee ne condamnation Oui, enjeu bi moom en toile de fond, c'est la présidentielle de 2024, parce que fii kuñ fi tëj 6 mois, jàppal ni moom ñàkk nga ci lu jëm ci wàllum candidature ci élection.
Enjeu bi mooy 2024. Voilà, yéen kaay bi di Tribune mi ngi koy wax risque de trouble à Dakar. Nan lañ mën a def ba mucc ci lu ni mel?
Mucc ci, ah, xëy na ñu toog rek xaar. Sant Yàlla, peut-être ñaan ko également bés bi tey mën a dal. Parce que bu fekkente ne ñu ngi njortu ne loolu yëpp mën na ci am, dafa am lu tax. Parce que démb dégg nañu Ousmane Sonko quand même mu def live, wax ak ay nitam, wax ak réew mi. Di sàkku ci ay nitam ku bëgg nga dem tribunal. Di fàttali ne également c'est une audience publique. Ku ci nekk sañ nga dem. Dañ koy faral liggéey sax bu ñu amee ay mbokk yu joteek yoon, souvent njaboot gi day dem. Te xëy na moom tam ci logique boobu la nekk. Mais boo woowee dëkk bi yëpp, yow xam nga ne dëkk bi yëpp xejul tribunal. Bu dee nar nañoo dem. Te it wax dëgg Yàlla gis nañu mbooloo yi koy topp fan yi. Fu mu dem daanaka ndiiraan mooy nekk ci ginnaawam. Est-ce que ndiiraan moom yëpp dina xej tribunal? Déedéet. Ndax ñëpp dinañu bëgg a dugg te du sotti. Te bu boobaa tamit takk der yi ak kilifa yi xëy na dañuy jël seen matuwaay. Parce que quand même bu procès amee, procès bi dafa war a mën a am ci sérénité. Moom tamit jàpp naa ne xëy na mi ngi ci bataille psychologique. Parce que bu demee ba tudd ne ay mbirum tàppale la, xëy na ki muy waxal mooy ki mu nar a jàkkaarloo, te kooku bu jàppoon ne fi tàppale la, amaana du ko yóbbu ci yoon. Waaw, donc loolu également il faut mu clair. Ci biir dossier bi tam il faut ñu fàttali leen, Ousmane Sonko dafa taxaw publiquement ne am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, te rapport boobu mi ngi fi. Mu delluwaat ne ci internet laa ko liire. Waa ji nag ne ko indil ma rapport boobu ak rapport boobu ma ci indil, bu ma épinglé rek ci wàllu Prodac, man du ma ñibbi sama kër, te lépp li ma am ci ndombo tànk dama koy delloo, ma dem kaso. Ñu xaar nag xëy na fan lay mujjee. Donc tey jii xëy na bés la boo xam ne également ni ko Mamadou Fofana waxee, lu ci ne mën na cee tukkee, rawatina peut-être xëy na ci wàllu condamnation wala fu muy mujjee. En tout cas ñu bëri ci ay jàngatkat ñu ngi ne Ousmane Sonko risque la ci moom. Am na journal bu ko fàttali, suñuy mbokki waa LAS condamné woon nañ leen ni ci même grief yi nga xam ne moom la Mame Mbaye yóbbu tribunal, ak condamnation bi tam ni mu demee 6 mois sursis ak 10 millions d'amende. Moom xëy na ay nitam mën na ko am, mën na ko bañ am, on verra bien.
Mën na ci Voilà, ñu waxtaanee ba tey ak coordonnateur bu am Pastef sa Mbàkke, Serigne Assane, moom ak 10 ci ay manifestants yi nga xam ne ñoo doon yëngu-yëngal foofee sa Daaru Xuddus Mbàkke. Jàppale ne kon tëj nañu leen, yóbbu nañu leen sa kaso. Dogal la bawoo ca procureur de la République bu Diourbel. Juróom ci ay mineur ak ñeent ci ay élèves, jàppale ne kon bàyyi nañu leen. 50 sa ña bokkoon ci manifestation yi it, ñoom dañ leen may retour de parquet. Audition yaa ngay wëy. Ñoom nag liñ leen di toppee bokk na ci ay bokk ci manifestation bu nga xam ne ni dañu ko tere, te meeting bu nga xam ne ni meeting préfet ba ci boppam daf ko aaye woon. Ñu waxtaane fii réew mi toll, nga xam ne sagar mu ngay xeeñ ci arène politique bi, yëngu-yëngal yeex xuppa yeex yenn kàddu yi. Waa mouvement Kaddu Mag, ñoom nag ñu ngay dànxaafu, nee nañu nag ku artuwul mais jàppal ne kon di nga àtte. Mouvement ba nag ñu ngay sàkku ak dal, ak dal, rawatina ci responsable politique yi. Njiit la Mamadou Ba. Du ñàkk daan ci dikkaat suñu leen jotaay xibaar ci mel ñu ngi ko doon waxtaanee sànq. Magi dëkk bi, seen kàddu lu am solo la, waaye jamono ji ñu bëri si ñoom nangootuñu wax ndax bañ ku dal seen kaw.
Dëgg la, parce que xëy na fitna gi ak li xew ci jamono, sañoo wax sa xalaat ba mu juyoog xalaatu keneen. Bu xalaat yi juyoo, yow la nga wax mën nañ la cee saaga, mën nañ la cee xupp, mën nañ la ci menacer, yàq ci sa der, dëkkal la foo dëkkul, wala bokk di jéem a lijjanti say mbir. Loolu yëpp dafay am. Tax na ba xëy na ñu bëri tey jii nangootuñu wax ci yenn yi. Ñun ñiy liggéey ci presse bi xam nañ ko, yenn saa yi da ngay soxla xëy na nit jàngatal la mbir, mais boo ko woowee mu naan la réew mi léegi ñemeetoo wax parce que boo waxee xale yi saaga la. Loolu tamit ci lan la bokk?
Doy na waar.
Ci lan la bokk? Kon bu ay mag demee nag ba yëkkati kàddu di fàttaliwaat ne dëkk bi ci dal rek la mën a doon, mag ñooñu je pense que dañ leen a war a déglu. Parce que xëy na duñu yàlla, mais yàgg nañu ak yàlla. Xam nañu yu bëri, d'autant plus que situation yu mel nii Sénégal yàgg na di ko vivre. Saa yu élection jegee rek, réew mi day nekk ci tension. Pourquoi tension boobu alors que ñun yàgg nañu pencoo? Pourquoi tension boobu alors que fii ku ci nekk am nga sa liberté bopp, sañ a wax li nga xalaat, nga sañ également jàppale sax sa morom mu wax moom la mu xalaat, parce que loolu yëpp mooy démocratie. Mais pourquoi léegi boo waxee mbir ñu bëgg la ci fitnaal? Amul sens. Pensée unique lii tubaab di wax pensée unique, maanaam ñëpp bokk benn xalaat, loolu mënul am. Bu amoon moom kon defe naa duñ fi toog. Kon il faut wuute am, mais ci biir wuute googu la ku nekk mën a jox cër sa morom, jox ko wàccuwaayam, jox ko respect, surtout ñu nawlante ñun ñëpp suñu biir.
Mamadou Fofana, 16 ci weeru février, date la bu nga xam ne ni tey ji dafa emox ñuy fàttaliku ay manifestation yi fi amoon 1994 ba 66, autant pour moi, ci ay takk der jàppale ne dañ see mujjee woon faatu ci ak defante bu nga xam ne ni meeting bu coordination bu Force démocratique, sa njiit la Abdoulaye Wade, jàppale ak si renfort mouvement bu Moustarchidine si la njombe loolee am 29 at. Tey ji ñuy des di ko fàttaliku, te dossier ba ba léegi fa mu tegoon fa la tege. Fàttaliku gi ak Léopold Tamba.
Sénégal ci ay jaar-jaaram ci lépp lu aju ci mbirum politique, daa mel na ni lii fi amoon 29 at ci ginnaaw, bis boobee dañ ko fàtte. Ci jamono joojee, maître Abdoulaye Wade daanaka ci lii ñeel politique tax naa ba juróom benn takk der ñàkk ci seeni bakkan. Lu toftalu ci loolee, ab waxambaane moom it ñàkk na bakkanam gannaaw bu ñu ko jamee paaka. Ñaawteef yooyu moo ngi amee ca boulevard Général de Gaulle. Foofee sax la mbir yi gën a tee tàkkarnaase. Lii ko wundu mooy njiitu Parti démocratique sénégalais, baat gi mu yëkkat jëmale ko ci Moustarchidine yi, naan leen da ngeen bëgg a dox, bu ngeen bëggee dox kon dox leen. Foofee nag la mbir yi gën a tee takkarnaase ca Ndakaaru googu. Yemul foofu rek, mbir yi ball ba ca banlieue, fekk fa it Landing Savané amal fa moom it meeting. Abdoulaye Wade moom it wàllu ko ci meeting boobee ndax pàtte xaj na ca.
Foofa nag juróom benn ñoo si ñàkkoon seen bakken boobee. Bu ñuy fàttaliku weeru mars bi rek bi ñu génnee ci at mai, 14 ci ay bakken la ñu wax ñoo ca rot officiellement, mooy bilan ba. Mel ni kon manifestation fii ci réewum Sénégal, ku si faatu yaay perte.
Waaw, noonu lay nuru. Te sax fee yii nii boo ko jëlee, jël lu xew mars, jël lu xew ci 2011 également, mais c'est des faits yoo xam te ne nii jusqu'à présent dañoo resté impunis. Maintenant, est-ce que nag ci loo xam te ne nii dañ ciy dugg ñàkk sa bakkan du am njeexital, est-ce que finalement jar na ko? Et c'est vraiment dommage et regrettable ñuy dund ci ay policiers yu ñàkk seen bakkan, ñoo xam ne ay takk der nañ, ci ay doomu aadama ñoo xam te ne nii ay xale nañ, ci ñoo xam ne ay yaakaaru njaboot nañ woon. Tey yaakaar ba tàbbi na géej, ñàkk nañ seen bakkan, te fu muy mujj mooy amul benn responsable. Loolu.
Dafa metti nga ñàkk nit koo xam ne daf la jege, et surtout ci ay circonstances yoo xamante ne nii yu doy war la. Li ci ëpp en toile de fond, c'est la politique. Xam nga, yooyu tamit nekk na loo xamante ne nii lu ñu mat a bàyyi xel la. Et puis éviter tout le temps muy am tiraillement wala accrochage entre les populations et les forces de l'ordre. Ñun ñëpp ay Sénégalais nañ. Kuy sol tenue ki da ko sol ci moment bu muy exercer li nga xam ne moom mooy fonction, moom mooy liggéeyam. Ki civil ki tamit, moom it nekk na ci position boo xam ne jàpp na ne am na loo xam te ne nii sañ-sañ la bu ko yoon may. Mais li ci ëpp, nañuy gën a woote jàmm, di gën a pacifier l'espace politique, di gën a bàyyante xel, di wegante te di moytu aussi yenn yi ay kumba amul am ndey, kumba amul ndey. Loolu day jur lu baree bari et je crois li ci ëpp loolu moom moo koy indi. Donc moo xam muy ñu ñuy jiite, moo xam muy opposition, moo xam muy ñeneen ñi ci nekk, je crois que le peuple sénégalais tey war nañ mën a nekk ci sérénité boo xam te ne nii ñu xam ne ñun suñu njëriñ mooy ñu préserver jàmm gi nga xam ne moom lañ am. Attention, la xew ci yeneen dëkk ya, bis bu xewee Sénégal, attention, kenn ñaanu ko Yàlla. Mais il faut nga dund, nga dem ci dëkk yi nga xam ne dund nañ yenn jafe-jafe, ay guerre civile, ay yenn problème yoo xam te ne nii kat jur na fa njombe goo xam ne dañ fa ñàkk ci ay doomu aadama, kenn xamu na mu toll. Fu muy mujj, ay militaire ñooy jël pouvoir bi. Après ay problème éternel recommencement lay nekk. Te Sénégal toll nañ fi nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, war nañ nekk ci jamono joo xam ne lu ñuy gën a xalaat mooy nu ñu gën a jëm ca kanam et non pas di régresser encore, ñuy nekkaat un pays boo xamante ne nii dañuy nekk defar ka defaral.
Mu ngoog, manifestation yi nga xam ne lu ci ñu ci faatu sax ay doomi baadoola la ñuy doon, est-ce que jotul tam askan wi di xoolaat bu baax anam nga ñu demee ci yenn manifestation yi?
Loolu dëgg la, muy question boo xam ne saa yu situation amee nii, toujours loolu la ñuy fàttali, loolu la ñuy fàttali. Mais événement yu 94 yi, dañuy fàttali ne ay takk der ñoom ñoo ci dee, du ay manifestant, ay takk der la. Te mu tekki ne kon ay du yem ci bopp borom. Peut-être fa mu sokkee ko ci wàllu politique, mais jamono jooju takk der yi bokkuñu woon ci élection, daaw ñu woon voté.
Borom jam City ak Douga, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire, l'homme du département.
Baaleb jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, yàlla na sant yokk rek.
Amiin, incha Allah.
Ñu waxtaanee résultat huitième de finale yi aller Ligue des champions.
Waaw, démb nag jàppal ne xaw nañu nag jeexal yenn ci ay match yoo xam ne programme woon nañ ko ngir lu soxal huitième de finale aller yi. FC Bruges moom moo daan nag, dafa daanu kon ci kanamu Benfica foofu ca Belgique 2-0. Dortmund tamit moom moo daan Chelsea 1-0. Jàppal ne tamit kon yeneen jongante yi ñu njëkkoon amal, AC Milan moom moo daanoon ñi di waa Tottenham 1-0. Paris Saint-Germain daanu ci kanamu Bayern Munich 1-0. Kon nag yooyu les huitième de finale aller dinañ ko wéyal ni ki semaine prochaine, mardi 21 février, Liverpool ak Real bu Madrid lay doon, loolu 20 heures la. Ci boobu lay waxtu ci la Francfort dafa générale ak Naples. Mercredi 22, 20 heures, Leipzig ak ñi di waa Manchester City lay doon. Inter bu Milan moo ci fas yéene dalal kon ñi di waa FC Porto.
Tey ji ñu bàyyi xel bu baax nag huitième wala 16e de finale aller bu Europa League.
Waaw, Europa League nag kon gannaaw ba ñu jeexalee match yi yu soxal nag aller yenn ci ay jongante ngir nag Ligue des champions, ci Europa League bi la ñuy nag jublu. 16e de finale yi tey la ñu koy amal 17h45, choc fas yéene dox ci diggante FC Barcelone ak Manchester United. Ci boobu lay waxtu Shakhtar bu Donetsk dina ci laale ak Ajax bu Amsterdam sax, non, Shakhtar ak ñi di waa Rennes lay doon. Ajax bu Amsterdam moo ci dalal ñi di waa Union Berlin. Salzbourg ak AS Roma 20h, Juventus moom mooy dalal ñi di waa FC Nantes. Sporting bu Portugal ak Midtjylland la. Leverkusen mooy dalal AS Monaco. FC Séville dina ci laale ak ñi di waa PSV Eindhoven. Démb nag am na si yenn ay jongante yoo xam ne amal nañ ko soxol foofu ci Angleterre, seen 12e journée bi, Manchester City moo daan nag ñi di waa Arsenal 3 bal ci 1. Kon jàppal ni sax waxtu wi Manchester City moo nekk gum ci bopp championnat bi, am 51 points, rawee ñii di waa Arsenal ci nag différence de but yi, moom plus 36 la am, ñii di waa Arsenal am plus 21. Naam sax ni Arsenal 51 points la am, waaye nag dese na ko tamit benn match en retard. Ca Espagne moom, lu soxal 21e journée décalé bi, Real Madrid moom moo daan ñii di waa Elche 4 bal ci dara. Kon 8 poñ moo dox ci digganteem ak ñii di waa FC Barcelone, nekk leader ca Liga bu espagnol.
Ñu waxtaanee programme 13e journée Ligue 1 ak Ligue 2 sénégalaise ci week-end bi.
Waaw, Sénégal nag xam nañ programme 13e journée soxal nag Ligue 1 bi ak.
Ak Ligue 2 bi dañu koy dooree ak Ligue 1 bi ak yenn ci ay jongante ñu fas yéene ko amal kon niki ci week-end bi. Samedi bi la ñu koy door ci diggante AS Douane ak Casa Sports mu nekk ci ñaareelu place bi. Sonacos moo ci dalal ñi di waa Teungueth FC. Dimanche lañ ko fas yéene ndar képp ci diggante CNEPS Excellence bu Thiès ak AS Pikine. US Gorée moo ci dalal Dakar Sacré-Cœur. Stade de Mbour ak Jaraaf bu Ndakaaru lay doon. Choc ci diggante Guédiawaye FC ak ñi di waa Jàmbaar moo xam ne moo nekk ci première place bi. Ci Ligue 2 bi, treizième journée bi, samedi lañu koy door. HLM bu Ndakaaru ak Amitié FC la. Dakar Université Club moo ci fas yéene dalal Mbour Petite Côte. Demba Diop ak Kër Madior. Jamono bu Fatick nekk ci boppu championnat bi mooy dalal Port Autonome bu Ndakaaru. Thiès FC ak AJEL bu Rufisque nekk deuxième la. Dimanche benn jongante rek moo fas yéene am, Oslo FA ak ñi di waa Ndiambour la doon. Ñu fas yéene ko ndar képp kon treizième journée.